Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki taalibe yi. Ñoo ngi am mbégte mu rëy rëy ci tawféex gi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi defal, muy liggéey bu rëy boo xam ne dañu cee boole. Yàlla dimbali nu ne nga ñu fekke ko, jëf ci, dégg nga maam, te ñaan Yàlla mu yàgg a joxe ndigal, ñu yàgg ko fekk te yàgg cee jëf. Dëkk bii di Touba, li wir te wóor mooy lu fi waay def, Sëriñ Touba nga ko defal. Lu fi waay def, boo dee tabax, fexeel na gën a taaru. Waaye tamit mbedd yeeg kër yeeg fu mu ci manti doon, sell gi ci sëriñ bi bëgg na kenn ku nekk di góor góorlu taxaw ca. Loolu mooy sunu bisub tey bii. Baay Faal yëpp teew ci ndigalu sëriñ bi, ñi am seen biramin, ñi yore seen peel, ñi yore seen i bale, te jubluwuñ ci dara loolu set wecc rek. Te bu dëkk bi setee wecc, ñun ñëpp rek lañ ciy dagaar mooy set wecc ci bàkkaar, te kenn bañ na koo bindale si nag ci kàttanu, dégg nga maam, Yàlla sunu borom, barke maam Cheikh Ibra Fall. Ñoo nga ànd ak Serigne Cheikh Bintou Fall, ñoo nga ànd ak Chérif Aïdara, nga xam ne, dégg nga maam, ab cërëm ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da koo jaay jënd ko, dégg nga, cërëm Cheikh Ibra Fall. Ñoo ngi ànd ak, dégg nga maam, dongo yu bari. Ñu bëgg a xam rek ne liggéey ba liggéey jeex, liggéey sëñ Bamba ci gën. Cheikh Ibra Fall, sëñ Bamba rek la daan liggéeyal. Ko ànd ak moom it, sëñ Bamba rek la lay liggéeyloo. Ndokk nag kon ba nu amee liggéey bu mel nii te mu tegu ci ndigal, ndax laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Bu leen jëf dara te tegu leen ko ci ndigal. Li ngeen di jëf te teg ko ci ndigal dafay jagal seen mbir. Kon nanu jàpp ne sunu mbir jag na, ndax li ñuy def, def na ko sunu coobare bopp. Yàlla nanu Yàlla dimbali ba mu rogalaat ci njaboot gi, rogalaat ci sët yi ak sëtaat yi ñëw, barke maam Cheikh Ibra Fall. Kon dama jox kàddu gi Chérif, ma bëgg ñeen ñëpp ngeen déglu ko, ñu tarale ko kàddu gi. Dama ko doon ubbi rek.
Serigne Touba amul morom. Jërëjëf Serigne Touba. Jaraw lak Cheikh Ibra Fall. Ñun ñi ngi ànd ak sëñ Cheikh Bintou Fall mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu Cheikh Ibra Fall. Liggéey bii nga xamee ni nag liggéeyub Serigne Touba la ci dëkkub Serigne Touba. Ñuy fàttalee li ñuy jëlee léegi ci sëñ Cheikh Bintou Fall mooy su kenn ku ne jàppee ni liggéeyub sa kër gii nu nekk muy Touba, Touba ak kër la. Bu kenn ku nekk defee ne kër gii mu ne ak fu mu toll fu ne, mooy ci mbedd mi, ci marché bi, kër sëñ Touba la ne, kenn dootul yëkkati dara sànni ci suuf. Liggéey bi nag mu ngi nii, lii Cheikh Fall rek moo ko man, ndax nii nit ñi yendoo ak li nu dindi ci caniveau yi, ña départ liggéey bi démb sax di ko liggéey, xam na ni liggéeyuñu, ndax lii ONAS boo ko boolee defoon ko 10 ONAS boole ko ak mairie bi, mënunoo liggéey lii. Lii Baay Faal gi rek ko man. Ma ni man Chérif Aïdara mu Cheikh Ibra Fall, xajub Cheikh Ibra, maa ne liggéey baa ngi nii ñu liggéey tey fii. Nu bàyyi sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou Aminta Fall léegi saafonteeg moom ba wàññeeku ñëw continuer. Sëñ Cheikh Bintou Fall toog fee ca oto bee mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu Cheikh Ibra. Liggéey baa ngi nii, liggéey bi du démb, liggéey bi tey la. Ku ko def ci caméra, def ko ci photo ba koo liggéey, xam ne kenn ku nekk ne liggéeyu Cheikh Ibra la, te liggéey bi tey ji la. Dama ne ONAS boo ko boolee def ko 10 ONAS bu Bamako, bu Burkina ak bu Côte d'Ivoire, boole woon leen indi, mënunoo liggéey liggéey bii. Kii Cheikh Ibra rek ko man. Yoonu Cheikh Ibra nag, yoonu Cheikh Ibra nag dadul ay rasta, dadul aw yat, dadul tànki neen. Yar la, teggin la, nangoo liggéey, gën a suufee foo ne fu ne. Loolu mooy cëru Baay Faal. Kon yàlla na Cheikh Ibra fay. Liggéey bii nag nin ko toppee, liggéeye ko ba mu set. Ni nu déggee sëñ Muntaxa barki démb, dënnam tàng jër, sëñ Cheikh Awa Balla, maam Cerno mu sëñ Cheikh Awa Balla, moom itam wax ab dënnam tàng jër, nii nu setalee dëkk bii ci espèce yu jàkka yooyu ñuy dégg, bis bu nu amee cër bii ni lañ koy setale ba mu jeex.
Maa la wax loolu lu wér.
Ndax loolu dugg na fi Dakar, dugg na fi Njaareem, ñu dindiwaat ko, dugg na feneen ak feneen.
Jàkka ju xasida dugg.
Jàkka ju xasida dul dugg, jàkka ju ñu ne nii la ñuy demee, bu ñu sañoon ab béréb bu ñu siyaare du am.
Fii ci Touba loolu nag ñi ngi seedewaat ne bis bu nu ci amee ndigal lii dënnu sëñ bi nii mu waxee barki démb te kenn mësu koo gis ci lu soññe lay def, muy sëñ Muntaxa, sëñ maam Thierno mu sëñ Cheikh Awa Balla ca reeju rafet ja wëlbatiku dënnam tàng ci ba mu wax li mu wax. Bis buñ ci amee ndigal bu keroogee mu jeex takk set wecc, barke Cheikh Ibra. Jërëjëf.